Léegi Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, gis nañ que ni ndajam député yi barki dem bi mu amee assemblée, naam lu toll ci une cinquantaine de députés daan na ni une liste boo xam ne mat na une cinquantaine de personnes daan na ni bañ a ñëw. Tey nag gis nañ daanaka ñi nga xam ne ñoo faral Waaw, loolu la ñu wax, mat nañ 50.
kii mat na 50. Est-ce que du 39 la ñu waxoon?
Oui, bon, on n'a pas donné le chiffre exactement, à peu près quoi. Léegi ñi nga xam ne tey kiiraay lañ défendre, xam naa ci nga bokk, amaan ñu bëri nee nañ way Diomaye mi ngi commencé di jàpp ñoo xam ne député yoo xam ne amaan ñi ngi jëm si ñoom, ñi ngi jege 50 tout ça. May mun a jiyee mi ngi taxaw démb suñ confrère di waa Seneweb di xam ne que ni 130 députés yi Pastef am, daanaka ñu wax que ni diffuse, ñu wax que ni xaajaloo ci am ak lu demee leneen amu ci, daanaka lépp la Sonko teewoon ba tey mi ngi ko téye. Lan nga gisee loolu?
Waa, xam nga, man damay bañ ñu naan Jomaay mu ngi dugg ci biir di jéem a récupérer. Am na leneen lu mu tal wala am na leneen lu mu war a tal lu dul di dugg di récupérer ay députés.
Mais xam nga ni gouverner sans majorité dafa tar, dafa metti, imam.
Question bi laa lay tontu, ñoo gouverner sans majorité. Waaye tamit na nga xam régime présidentiel la ñu yore.
Oui, yoruñu régime parlementaire.
Yoruñu régime parlementaire. Régime présidentiel la ñu, ça veut tout dire ci tontu boobu. Mais Diomaye, dama la bëgg a wax ay may mun a jéem ak ñooñu moom Sonko bilaa laa xaw ma nu ñu ko tuddee te tegal noonu, waxuma yokk yooyu, dama ni la. Point bi lan laa ci woonati ak may tar.
50 députés yi, bon.
Gis nga gis nga 50 personnes yooyu ñuy wax.
ñu nga jëm ci Diomaye tout ça.
Yàgg nañu dégg ñu ne leen am na 50 personnes yoo xamante ni def nañ seen prise de conscience. Xam nañ ni kii ñu jàkkaar lool, réew mi ñoru ko. Boppam dong ko ñor ak xaalis ak jigéen. Non, waxuma kenn de, dama ni kii ñu jàkkaar lool. Xam nga nag li may bañ mooy la dal Mary Teuw Niane ñëw dal ma.
Waaw, dinaa ci ñëw.
Xam nga Mary Teuw Niane dafa bind rek sànni. Li xale yi daan wax, damaa bind sama lettre sànni. Ku ko for yaa moom.
Allez-y, dinaa ci ñëw.
Yaa ngi dégg? Donc fi ma junj léegi nga naan ma un imam, gis nga, maa ngi fay sax te fi ma nekkoon am na solo trop. Gis nga député yooyu, buñ dee 50 wala ñuy 34 yoo xamante ni tey décidé nañ pour dem fekk ci président Diomaye, mais député yooyu dañu xam fi ñu nekk, xam li leen war, xam fi ñu jëm. Ñett yi bu tasee ci yow, doo jël sa temps yëpp di ko sacrifier ci koo xamante ni depuis ba ñu sosee Pastef ba léegi ci xuloo la nekk bu dul arrêté. Wax naa ko fii ba tàyyi. Xuloo jigéen juy root ci robinet, yàllaal sama ndox mi, du tax nga koy tiisal, fas wi nga doon wëgg fii waroo ko fee wëgg, paan bii maa ko jiitu. Yooyu réew mi daf ko dépassé, daf ko romb. Te al mikthar ka xaat bi layl, gis nga waxkat mook taxankatu guddi ñoo yem. Waxkat mook taxankatu guddi ñoo yem. Kii taxan guddi mën na romb lu tàllalu ñaret, mu teg ko mat, sëgg jël ko muy mat, alhamdulilah am na mat. Waaye mën na gis lu tàllalu ñaret, mu sëgg jël ko, mun a ko càppit matt, fekk serpent bu tàllalu la. Moo tax arab ne la al mikthar ka xaat bi layl. Wax yàlla dañoo sàkkal ay bëñ ak giri giri ak tuñ, surtout rawatina ci koo xamante ni njiit la fas yéenee jiitam réew, yóotu loolu lu bari da nga ko war a éviter. Gis nga ñi mu àndal, waxoon naa la ko fii ci sa plateau, ne ko ne la ñi ko ci gëm, bis bu ñu demee ba dase ba de ba mu gestu xool mu des ak ñoom, dana wiccax loxoom màtt. Man 50 députés yi tudd naa ko bu yàgg, mais 50 députés yooyu may mun a jéey mii di weddi.
Nee na ay rumeur de division la rek. Dara amu ci.
Waaw, ay rumeur.
Nee na ña gëmoon Sonko ba tey ñu ngi koy gëm ak ferveur bi ñu ci amoon ba tey. Ñu ngi
Xam nga man li ma jaaxal. Man de bu amul, bu amee lii may bëgg a poser comme question, nañ ma ci dimbale ñoom ñu gàggante ma ci.
La.
Gestion bu Ousmane Sonko mos a woote. Waxuma la bu Malick Ndiaye de. Jëlee la naa bu Malick Ndiaye. Ba mu ñëwee léegi, bu mu mos a woote, amul benn député bu mos a absenté, wala bu ñuy absenté deux wala trois députés.
Oui, session yi moom dañ daan ñëw, oui.
Ma ni la dañ daan ñëw ba fees, mais tey yaraax bi nga gis ci fauteuil yi, bu ko may mun a jéey mii jàppee ni ay jaxase nit ñi la ak ay wax yu du dëgg la, na continuer di sàqami te yéeyul dara, te dara nekkul ci gémmiñam. Na ko jàppe loolu. Am nañu ko fi jiitu woon, loolu lañ doon wax. Man seen mbooloo yi ñuy def nii, man am naa ci loo xamante ne xam naa ne du dëgg, te maa dem ci terrain bi ba xam ne du dëgg.
Li nga gis Jolof barki démb ba Ousmane
Ma ni Jolof am na ba Louga gi ma maîtriser.
Ba Ousmane Sonko taxaw ni président bu gisee lii xalaatut a dem élection, décret bi da ko mës a signé.
Xam nga, dinaa la waxal benn affaire. Politique wax la ak mobilisation. Mais ñan ngay mobiliser? Xam nga dañ boo leen laajee ñoom bi ñu génnee, bi ñuy départ pour dem Louga, dem nañ ci benn dëkk, dama fàtte dëkk bi nu mu tuddati, ñu jàdd foofa pour def fa meeting. Ña leen recevoir matuñu 20 personnes. Maa la wax lii, ña leen recevoir matuñu 20 personnes. Xam nga lu ñu wax? Dañoo kar journaliste yi ci buntu ba, ne leen bu kenn filmer, arrêté leen seen film yi.
Ci samedi ak dimanche ji.
Ma ni la côté Louga, balaa muy am accès biir Louga, nga naan ma samedi ak dimanche. Man koy tudd naa fi may wax, te ñoom xam nañ ko. Bu ñu ma déggee danañ xam fan lañ doon wax journaliste yi ne leen fii moom bu leen filmer, di rayanteeg ñoom ne leen bu leen filmer, ku nam ma filmer bul egsi. Ñu dem wax ak ñoom la ñuy wax ak ñoom, avancé dem. Gis nga lay sal xabar kal ayaan, maanaam information yi ñu lay jox, dem mobiliser Jolof, ku nekk xam na ni fief Malick Ndiaye la. Su ki di Malick Ndiaye di Cheikh Thioro Mbacké. Tey jii mobilisation jële ko Touba, jële ko Mbacké, daanu si biir Jolof. Du ma ne sax ay Njaga Njaay ak du ma ne ay L200 yooyu yi ma gis yëpp, ak oto yi ñëw ba ca buntu dëkk ba, ñu yebbi ba pare, nit ñi dox fekk si, wala ñu xaar itinéraire bi nga xamante ni fa la Ousmane di jaar, ñu dem ba foofa wàcce fa nit ñi, mu ñu ñëw groupe moom ñëw ci biir. Mais am na loo xamante ni yow bët day natt. Buñ nee sàkkal wala ñu ne kokki, nga gis mobilisation boo xamante ni wér na la ni nombre de personnes yi yeewoo foofu, waxuma yi yeew, dama tudd ñaari dëkk yooyu rek, yi yeewoo foofu, buñ ko recensé woon, mbooloo mi ngay indi triplé na leen.
Mais
Baal ma, baal ma.
Allez-y.
Fu mbooloo ma jógee ngay poser question. Iñaane wuñ kenn benn mbooloo, mais nag man su ma doon président, dana am loo xamante ni danaa ko arrêté.
Looy arrêté?
Lii façon bii ñuy def.
Déet imam nag, on est dans un pays on est dans un pays démocratique.
Non, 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 da nga may Waaw, d'accord naa ak yow. Mais gis nga période campagne dafa am fu muy doore, am fu mu jeexee.
Ça c'est vrai.
Am na loo xamante ni responsabilité président de la République la. Xam nga dégg nga ko, moom day anticiper wax. Mu ne bu ñu leen provoqué, bu leen wuyu. Am na lu mu yëg. Bu ñu leen fekkee ci seen siège ngeen di jaay carte sax, bu ñu ne leen tas leen, dem leen ngeen ñibbi te bàyyi.
Tëj leen ko, oui.
Xam na ni am na loo xamante ni mu ngi koy def te duñ ko bàyyi mu continuer, parce que la muy jur ñun xam nañ ko, ndax autorisé wuñ ko opposition bi. Mais kañ la Sénégal di liggéey? Kañ la ñuy liggéey? Une semaine yoo xamante ni tey da ngay dem Mbàkke, jóge Mbàkke dem Louga, jóge Louga dem Linguère, mais yàq moo yàq boobu am. Waxuma sax ay mbooloo yu ñëw yooyu, yow plus de 50 véhicules ñoo lay topp, Njaga Njaay ya lay topp, leneen ak leneen. Mais Sénégal yaa ngi naan crise daf fi am, yaa fi indi benn mot boo xamante ni slogan boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ci topp. Nous sommes au quatrième sous-sol ci wàllu ñàkk. Ba pare boo génnee danañ xool ni li lay topp ak li nga xamante ni bu ñu demee ba mbir mi, bu ñu defoon bilan, mais du doon 1 million, du doon 2 millions. Kon ana ñàkku réew mi? Ana ñàkkateg réew mi? Loolu nag état moo ci am sañ-sañu xool. Kenn néewul kenn bul jaay sam carte, mais façon bi nga koy defee, trouble à l'ordre public mën na ci am, leneen ak leneen mën na ci am. Loolu dañ ko war a xoolaat. Bu ñu ko ragale, Bu ñu ko ruse, bu rusul, ragalul. Xam nga tey jii mbooloo mu ngay gis noonu, mu nekk mbooloo moo xamante ni y a plus de 500 personnes, damay tudd li am. Y a plus de presque 1 million de personnes daje. Mais ñooñu carte indiwu leen fa.
Ah bon?
Gi carte, jëndum carte indiwu leen fa. Dama ni mbooloo moo xamante ni 500 personnes ñoo taxaw, ñu defal leen estrade mu taxaw ca, ñuy séddale parole yi. Njaayum carte, ana lu ci jël parole? Mais loolu ji yéen da ngeen di xalaat, xalaat leen njaayum carte. Jaay ma carte, nga ñëw, ma jël sa fiance, bind, teg fee, ne la am sa carte, avancé dem. Lu ci dajale ay nit toute une journée, commencé, ku nekk nga xas, ku nekk nga yedd, ku nekk nga offensé, loolay njaayum carte.
Ah, mais leader imam day discours, ñun ñi xam fan la toll, fan la jëm.
Non. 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 Jaayum carte amul discours. Xam nga discours bi kaña la? Mooy ni jaay nañ ba eggal. Mais Diomaye, période Pastef, période Pastef laa la wax. Diomaye jaay na fi carte yu Pastef yi, ànd koog équipe, sans bruit ni tempête ni trompette. Waa, mais yii di xew nii, lii ngay gis nii, ñeneen ñi amuñu ci sañ-sañ. Boo ko waxee, dof yi ne la ku mën na def.
Léegi imam, lan moo tax nga bañal ko?